Jërë ngeen jëf. Dee bu ñëwee rek ñëw na, te saa bu ñëwee bàyyi tiis bu rëy. Mbokk yi, nataal bi ngeen di gis moo ñu tàggu démb wan ginnaaw duniya, moom Mariane Siva Diop mi dem dem bu bette bettu ñu bëri, tax ba ku ko dégg xolam tooy, ronga ñam daal di tuuru. Dee nag daa doon lu mënul ñàkk ci dundu nit. Noonee ñu ko xamee taxul bu yegsee xol yi bañ a tooy. Moom Mariane Siva Diop doonoon ndaw, bëggoon diine, doon ko dund ak a dundal, doon xamal nit ñi seen diine, doon leen delloo si Yàlla, doon ko jaarale ci mbind borom bi. Moom Mariane dem na te dootul ñëwati ba mukk. Sunu borom nag, bis bu Yàlla sàkk mu wan ñu boppam. Benn nit feebar na jaare fa faatu, beneen bi gën a doyati waar, nit wér na dara jotu ko, xëy faatu. Te loole moo dal soxna si ngeen di gis, doon wuyo ci turu Mariane Siva Diop, muy tiis bu rëy ci réew mi di Sénégal, rawatina ci ñim doon liggéeyal, ay xaritam, ay soppeem, ay waajuram, di ko ñaanal moom Mariane Siva Diop, sunu borom jéggal ko ay baakaaram, Firdawsi doon këram, Yàlla gisale ko ak wasilaam ba di Cheikh Ibrahima Niass Maulana Baye.